Li yéene kay xëy tey, ñu ànd ci ak Hadja Sane Gueye.
Ndajem gaynde yak samouraay yi ci wàllu football, maanaam Sénégal Japon, ëllëg ci dimanche ji ci bëccëg gi 3 waxtu su jotee lay doon. Yéen kaay yëpp daanaka xëy ko. Observateur xëy ne entraîneur bu Mali dey na Aliou Cissé plan yu waa Japon ak lu koy na sa xel ci wàllu tactique. Mohamed Magassouba ne waa Japon 4-4-2 la ñu ciy demee, buy soppar ñi ku léeg-léeg 4-2-3-1, ndax avant centre bi ne soutien day faral di wàcc, mu ne moo waral seen façon organisation baax. Équipe la it mu ne bu joueur yi gaaw lool, kon faaw ñu leen di may gët, bañ leen a bàyyi li espace bi bërënge bal ba, lu ko may ñu bett la. Seen défense it nag am nag cooxe, waaye ci kaw moom joueur yu tëmbal bal yi ci lu xóot en profondeur la. Donte it mu ne ci wàllu paasante, mu ne am njaay joxal Jóob ni ko malal di waxee, ay nan fa lool. Ci gàttal daal, ay joueur la ñoom Japon yuñ dul bàyyi li espace. Las jàpp na suñu bëggee moytu ndëgg saraxu Colombie, danoo war a daan xaat ëllëg Japon. Enquête ne waaw, gañewaat dëggal njàmbaar gi nu wane ci njëlbeen ak Pologne. Khalilou Fadiga, seen mag ancien international, ci la cloche di leen digal ñoom gaynde yi ñu wéy di doon ñu jàppe seen boppi outsider, nanu wéyal taxawaay gi. Noonee la Ali Mal di technicien, ancien joueur, gisee. Mu ne ci Vox Populi kenn du soppi stratégie buy gagné. Record ci match ëllëg bi diggante Sénégal ak Japon ne gaynde yi 4-3-3 la ñu cay demee. 11 bi ñu njort ne ñooy ubbi match bi nag di 11 probable bi: Khadim Ndiaye la, Moussa Wagué, Kalidou Koulibaly, Salif Sané, Youssouf Sabaly, Gana Gueye, Alfred Ndiaye, Papa Alioune Ndiaye, Ismaïla Sarr, Mbaye Niang ak Sadio Mané. Ci record ba tey ak Demba Ba di ci wax ne Sénégal sunu joueur rek ëllëg ak Japon menn pas-pas gi nu joué woon ak Pologne dinañ ci génn. Joueur Japon bi ñu naan Honda moom di milieu de terrain mu ngi wax ne la ñuy def ëllëg ci match bi mooy fi Sénégal faible te la ñuy jaar. Waxul nag fa du faible tële fa xoxatalaate la wala stratégie li ci kanam rawati gët, donte ci Les Échos cof na ci lëf ndax bokk na ci faible si góol bi. Mu ne stade yéene kaay ak i xaymaam nag yu dal xeli Sénégalais yi, ndax ñu ne Japon masul daan Sénégal ci ñetti match, benn ba la ñu match nul, ñaar ya Sénégal dóor ko. Les Échos ne ci match ëllëg bi nag joueur Japon bii di Shinji Kagawa moo ci mata surveiller, donte joueur beneen di défenseur muy Nagatama Yoto moom la mu gis mooy contre attaque yu Sénégal yi reye ay contre attaque yu mortel la. Oumar Pène di kuñ leen dootu présenté, seq waxtaan wu yaatoog Laas, mu ne am nanu équipe ak joueur yu xereñ, amit wërsëgu jël ndam li ne bépp équipe ca mondial ba. Kon yéene mooy mu ne ñu génn suñu groupe, dem fu sori, def lu gën la woon 2002. Te nag wërsëg beneen bi nu am mu ne mooy boole wunu ci favori yi, ca loolu dafay wàññi pression. Kañ na nag bu baax mu ne njàmbaaru Aliou Cissé di entraîneur bu mu sopp loolu, ndax dafa bëgg li mu def, xereñ boole ci ak fit. Mu ne donte ŋàññi bari na, moom xam na fu mu jëm. Oumar Pène ne la mu koy ñaanal moom Aliou Cissé mooy mu yegg demi-finale. Leneen lu Omar Pène waxtaaneeg Laas di la ko yokkal ak ciw fan yi di fal gu ko président Sall fal ne ambassadeur bonne volonté ci wetu étudiants yi. Mu bëgg ca lool mu ne ndax dafa mas a doon porte-voix étudiants yi, waral sax mu woyoon leen woy bu ñëpp xam di étudiant di it pal mu ne gu étudiants yi rafetlu lool. Ci liggéey bi nag Omar Pène dajee gum na ak étudiants yi Ndakaaru di ko waajal diggam ak waa Ndar, naka noonu étudiants yi Sénégal yépp, ngir ci njëlbeen taxawal établir confiance di kóolute seen digg. Waaye ci gis-gisu Oumar Pène, li ëpp solo ci mbir yi mooy étudiants yi xam ne ñoom jàngay li leen war, te it dañ leen war a def nag ci condition yu baax. Oumar Pène wax na it ci waxtaan wu yaatu woow ba tey ak yéenekaay bi di Laas ci doom ja Assane, haute couture lay def mu ne ca Paris ca France, am foofu atelier, ay liggéeykat na ko noonu. Waaye su dee mu ne daa bëgg a def avenir am, way it mooy doon kenn ki ci yor dogal bi. Def na mu ne single jagleel ko ko moom bàyyi ji Oumar Pène duppee ko Dorobe, di waajalit single beneen jamono yi ci studio ànd ci ak Salam Diallo. Présidentielle 2019, Direct Info xëy dafa laaj ndax Karim Wade dina ca mën a bokk ne candidat. Bokk dina ci waral laaj bi bor bu mu amee l'état Sénégal 138 milliards ak it waree fa tàqaliko ak nationalité France bi su bëggee doon mbër fii ci Sénégal. Clédor Sène ci la cloche moom jàpp ne daal Karim Wade la ko war mooy am fit, takku, ñëw xeex ngir jotaati sañ-sañam ginnaaw état Sénégal la mu ko teg yépp. Ci nag dafa gis ne doomu Abdoulaye Wade wartu doon ab ragal. Clédor Sène diggam ak Abdoulaye Wade mu ne 1993 ak léegi la gëj a am contact ak moom. Wàllu lamb, sunu lamb ne Gaston Mbengue ak déggoo am na diggam Modou Lo ba combat Modou Lo Balla Gaye 2 ñu war koo taxawal 20 fan ci weeru janvier 2019. Face à face bu njëkk bi nag yéenekaay bi ne ginnaaw mondial bi lay doon. Sama soppe, sama xarit guy gi moom sunu lamb daal di ko wane muy wax liste ñi nga xamante ni jàpp na leen ni adversaire yu mu war a dajeel, bokk na ca Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Soppe beneen Ahmed Youssef Bengeloun, drapeau bi nga xamante ni Fallou Ndiaye moom la ko duppee. Tey la lamb ji stade Iba Mar Diop, bokk na ci combat yi fa gën a fës nag Sox ak Ramdan.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel soo.